Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bii di Kitaabi Tawxid, téere bu wéetal Borom bi subhaanahu wa taala, bii nga xam ne boroom xam-xam bu mag bii di Cheikh al Islaam Muhammad ibn Abdul Wahhab, yal na ko sunu boroom tabaraka wa taala yaram, dajale na ko. Ñu taxawoon ci 22eeli bunt. Bunt bi mu duppee baabu ma jaa anna ba'da hadihi al umma ya'budu al awthaan. Comme niñ koy faral di defee saa su ne, dañuy dawal li boroom téere bi indi ci bunt bi, buñ sa jógee dellu si ak yaatal. Moom alcheikhu Muhammad rahimahullah dafa wax ni: baabu ma jaa anna ba'da hadihi al umma ya'budu al awthaan, wa qawlihi ta'ala: alam tara ila alladhina utuu nasiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti wattaaguut, wa qawlihi ta'ala: qul hal unabbi'ukum bisharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allahu wa ghadiba 'alayhi wa ja'ala minhum alqiradata walkhanaazira wa 'abada at-taaguut, wa qawlihi: qaala alladhiina ghalabu ala amrihim lanattaxidanna 'alayhim masjida. An Abi Sa'iidin radiyallahu anhu anna rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: latattabi'unna sanana man kaana qablakum hadwa alquddati bilqudda, hadwa alquddati bilqudda, hatta law daxaluu juhra dabbin ladaxaltumuuh. Qaaluu ya rasuulallah alyahuuda wannasaara? Qaala faman? Axrajaa. Comme nii nu ko déggee, mbokk jullit yi, bunt bi boroom téere bi indi na fi juróomi tegtal, waaye ci jotaay bi dañuy yem ci ñeenti tegtal yi, ndax juróomeel ba xadiis la bu xaw a gudd, di xadiisi Thawbaan, ñu jagleel ko jotaay bu spécial ci faram-fàcce ko. Kon mën nañu wax ne bunt bi dañ koy xaaj ci ñaari jotaay. Ci jotaay bi, bu neexee borom bi subhaanahu wa taala, dinañ dikk ci ñeent tegtal yi borom téere bi indi fii te ñu dawal ko léegi, di ñetti laaya ak benn xadiis. Bunt bi nag, ni ko borom téere bi duppee baabu ma jaa anna ba'da hadihi al umma ya'budu al awthaan, bunt bi leeral ak li ñëw, ay tegtal yi ñëw ci ne am na ci xeet wii di xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam aw nit ñoo xam ne dañuy jaamu xërëm. Maanaam am na ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy jaamu xërëm. Kon ay laaya ak i xadiis yuy tegtale loolee. Bunt bi boroom téere bi indi na ci ay laaya ak i xadiis yépp, boo ko dajalee loolee lay tegtale, di wane wit ne xeet wi kon du ne bi Yàlla yónnee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu indi diine jii di diine lislaam, nit ñi jóge woon ci bokkaale, lislaam daldi yaatu, ay mbooloo ki mbooloo yu bare bari dugg ci lislaam, tekkiwut ne gannaaw loole li ñuy tuddee al isma, maanaam ak mucc ci shirk, mucc ci ay bàkkaar, xeet wi da koo am. Déedéet, waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ne am na ci xeet wi day ñoo xam ne dinañ delluwaat ci bokkaale, delluwaat ci jaamu ay xërëm, te loole tàmbali woon na.
bi fi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah waxee ci jamonoy Abu Bakr, ñi ñu tudde ahli ridda, ñi nga xam ne ñoo murtadoon gannaaw bi Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam génnee àdduna. Donte ne ñoom it ay xaaj lañu woon, am na ñoo xam ne dañoo génn ci lislaam carrément, bàyyi mbooleem li lislaam digle. Am ci ñoom ñoo xam ne azaka lañu lànkoon ne dootuñu ko jox keneen gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye loolee lépp li muy wone mooy kon isma, maanaam xeet wi amul lii di isma, maanaam d'une manière générale, waaye am na ci xeet wi ñoo xam ne dañuy delluwaat ci bokkaale. Looli la boroom téere bi bëgg a leeral fii, indi ci ay laaya ak i xadiis. Ci laaya bi njëkk bi fi boroom bi tabaraka wa taala waxee: alam tara ila alladina utu nasiban min alkitab yuminuuna biljibti waltaagut wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina aamanu sabila. Boroom bi tabaraka wa taala daldi xibaare ci laaya ji ne am na aw nit ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a joxoon ak wàll ci téere yamu wàcce woon ci ñoom, maanaam amoon nañ xam-xam, amoon nañ ak wàll ci xam-xam ci téere bi Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci ñoom, te mooy juif yi ak nasaraan si. Mu ne xanaa gisoo, alam tara ila alladina utu nasiban min alkitaab, xanaa gisoo ñoo ñi nga xam ne Yàlla joxoon na leen ak wàll ci téere bi Yàlla wàcce woon ci ñoom, waaye nga fekk leen yuminuuna bil jibti wa taaguut, nga fekk leen ñuy gëm lii di aljibt. Aljibt, yenn boroom xam-xam yi nee nañ mooy ak njibar, wa taaguut mooy seytaane, nga fekk leen ñuy gëm seytaane, donte ne baatub taaguut dafay ëmb mbooleem loo xam ne jaam bi ëppal na sa ba weesul ko fam waroon a yam ak moom, ba yenn saay di yegg ci ak jaamu. Loolee lépp baatub taaxut da koy ëmb. Kon ñii nga xam ne Yàlla am na ak wàll gum leen joxoon ci téere ak xam-xam, ñu wëlbatiku di gëm lii di ak njibar ak di gëm lii di seytaane ak bokkaale, te ñu bokkoon ñoom ci seen jëmmi bopp ci waa ahlil kitaab, di ñu Yàlla joxoon téere, di yahud yi ak nasaraan si. Yamuñu ci loolee, wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina amanu sabila. Bu ñu demee ci yéefe yi naan yéen day seen yoon wi ngeen jaar moo gën a jub jullit ñi lañu nekk ak ñi gëm Yàlla, seen diine jañu nekk, yéen yéefar yi li ngeen nekk moo ko gën a jub. Laaya ji mi ngi wàcc ci ki ñuy tuddee Kaab ibn al Ashraf, bokkoon ci yahudi Madina yi, ak Xuyay ibn Axtab. Bu ñu demaan Quraysh Makka fekk fa yéefar yi, dañ naan leen yéen a gën a jub Muhammad ak ñamu àndal, yéen a gën a jub Muhammad ak ñamu àndal. Laaya ji wàcc ci ñoom. Kon ñu gis ci laaya ji Yàlla subhanahu wa taala leeral na ne donte ne am na ak wàll gum leen joxoon ci téere, te nga bàyyi ci xel waxul ne da leen a jox maanaam xam-xam lépp, déedéet, waaye nasiban la wax, nasiban min al kitaab, ndax xam-xam bu àndul ak ngëm gu dëggu, àndul ak jëfe, loole la muy jural boroomam mooy perte àdduna ak àllaaxira. Kon ñii donte ne Yàlla subhanahu wa taala am na ak wàll gum leen joxoon ci xam-xam, waaye toftaluñ ko ak ngëm gu wér gu dëggu ak jëf, moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax leen lii mu wax leen. Waaye lan moo tax borom téere bi indi laaya ji, te laaya ji ci yahud ak nasaraan si lay wax? Lan moo tax mu indi ko ci buntu bi di leeral ne ci xeet wi am na ñoo xam ne dinañ dellu di jaamuwaat xërëm? Laaya ji ak laaya yi ci topp yépp, li tax borom téere bi indi ko, la koy firi mooy xadis bam ko tëjee, xadis bam ko tëjee, te dina ñëw insha Allahu taala, fi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ne xeet wi danañu toppi ña fi jiitu woon toppin wu tar, ba lépp lu ñu defoon rek dinañ ko def. Maanaam bokkaale gi amoon ci xeet yi fi jiitu woon dina am ci xeetam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu tax boroom téere bi indi laaya yi leeral ci ne yahud yi ak nasaraan si ak mboolem yéefar yi jiitu woon lañu nekke woon, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam dinañ jaar foofee. Moo tax ci ñaareel laay mu wax ni fi boroom bi tabaraka wa taala waxee ni: qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal-khanazira wa 'abada at-taghut. Aw xanaa doo ñëw ma xibaare la li gën a bon loole, ñoom lii ñuy def ak lii ñu lay wax ak lii ñuy jëm, am na lu ko gën a bon ak pay fa Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam ëllëg yawmal qiyaama la leen Yàlla subhanahu wa taala di faye moo gën a bon fuuf. Ñooñi ñooy ñan? Mu ne man laanahu Allah, aw nit ñoo xam ne day Yàlla rëbb na leen, wa ghadiba alayhi, Yàlla mere leen, wa ja'ala minhum alqiradata walxanazir, Yàlla soppi leen ay golo ak i mbaam xuux. Te loole yahuud yi la nga xamee ne mooy nañ Yàlla subhanahu wa taala, ñi ñuy tudde asxaabu sabt. Yàlla tere woon leen lam leen tere, ñu songu tere Yàlla yi ba Yàlla rëbb leen, mere leen. Kadalika am si ñoom ñoo xam ne Yàlla da leen a soppi ay golo ak i mbaam xuux. Waaye yamul foofee, mu ne wa abada taaxuut, ñu daan jaamu lii di taaxuut. Te taaxuut waxoon nañ léegi ne mooy lépp loo xam ne nii rek jaam bi ëppal na sa ba weesoog moom fa ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce, moo xam ku ñuy topp la wala njiit la wala lu mënti doon, ba di ko jaamu wala di ko defal lenn loo xam ne naka sudul noona la, loolu taaxuut la. Yahudi ak nasaraan ci dañu daan jaamu taaxuut, wa abada taaxuut. Kon noonee mu amee woon kadalika it ci xeet woowee aw xeet yooyee, noonu lay amee ci xeetam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ñetteeli laaya ji Boroom bi tabaraka wa taala wax ne: qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida. Laaya ji ci qissa ak nettali ñi ñu tudde asxaabul Kahf, ñoo ñit seenu nettali nekkoon nettali bu yéeme, muy aw ndaw, ay ndaw yoo xam ne ñu gëmoon Yàlla lañ, waaye ñu nekkoon ci biiri nit ñoo xam ne ñu weddi Yàlla lañ. Seenu lor taroon ci ñoom lool lool, ba ñu génn seen dëkk ba di daw ngir muccal seenu ngëm Yàlla, muccal seenu bakkan. Yàlla subhanahu wa taala defal leen tawfiq, ñu dugg ci xunt woo xam ne Yàlla nelaw loo leen foofee ci xunt wa 300 at yu teg 9. Loole nekkoon lu yéeme. Ba ñu yeewoo ak la Yàlla nettali seen xissa ci ak tënk, ña nga xam ne ñoom ñoo doon dund jamono joojee, maanaam kéemaan ak kawteef wu rëy wii ñu gis, ñu daldi wuute seeni mbir, ndax Yàlla daleena faataat. Bi ñu yeewoo ba Yàlla nettali la mu nettali ci ñoom, dañoo faatuwaat ñoom ñépp, dañoo deewaat. Ba ñu deewee nag, nit ñi daldi wuute ci seen mbir.
Am ñoo xam ne dañ ne dañ fay tabax ay seen bàmmeele, dañ koy def jàkka. Bal ñooñe sax ñoom ñoo mujj gañe mbir ma, maanaam autorité yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci naka sudul noona, daldi wëlbati seen bàmmeel yooyee def ko jàkka. Loolu tax Yàlla wax ne wa qaala alladina galabu ala amrihim, ñi nga xam ne ñoom daal ñoo mujj gañe ci wuute woowu ba ne dañ fay tabax, ñu ne seen barab yi day dañ koy jàppee ay jàkka di fa jaamu Yàlla. Te loole naka sudut noona la. Ay bàmmeel kenn du ko jàppee jàkka, ay bàmmeel kenn du ko jàppee barabu jaamukaayu Yàlla. Ñoom nag loolu yi def nañ ko, te noonu mu amee woon ci xeet yooye jiitu woon fi, Yàlla nettali ñu ko, noonu lay amee ci xeet wii di xeetu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko waxee woon sànq, ndax xadis bii di ñëw moo koy firi. Mu am ci xeet wi ñoo xam ne dinañ jaamu ji ay bàmmeel, dinañ tabaxi ji bàmmeel yi def ko ay jàkka, dinañ tabax ay bàmmeel def ko barabu jaamukaayu Yàlla, di fa def ay jaamu Yàlla. Te loolee Cheikh Abdul Aziz rahimahullahu taala dafay wax ne mi ngi tàmbali depuis ci jeexantalu qarnu bu njëkk ba, ci ñi ñuy tudde rafida yi, ñu leen tudde ay chiite, nga xam ne ñooy woote woon ne dañoo bëgg waa kër Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak Ali, te dara du ci dëgg. Ñoom ñoo njëkk a indi ci xeetu lislaam màggal ay bàmmeel ak di ko tabax ak di fa def ay jaamu Yàlla. Noonu lay wéy di amee di rogalaat ba sunu jamono yi, bal ba àddina di tukki, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee, aw nit ñoo xam ne dañuy jaamu bàmmeel yi, ak aw nit ñoo xam ne dañuy tabax bàmmeel yi di ko yëkkati, aw nit ñoo xam ne dañuy jàppee bàmmeel yi ay barabu jaamukaayu Yàlla. Noonu ko rafida yi sosee ci lislaam, muy continuer, suufiyanke yi tuxal ko ci ñoom, di màggal ay bàmmeel ak di ko yëkkati, wuuteeg la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon, comme nam ko dénk woon Ali moom ci boppam, moom mi ñi askanoo ci moom, Ali ibn Abi Talib. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo dénkoon ne bul gis benn bàmmeel bu kawe lu dul nga maasele ko, nga def ko rek ab jal boo xam ne chibar lay nekk. Nataal boo gis nang ko masa effacé ko. Loolee Ali la ko Yonente bi sallam dénkoon. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dénkoon Ali. Ali kadhalika dénkoon ko ndongom boobee ñuy wax Abul Hayyaaj, comme ni mu ñëwee insha Allahu taala. Kon loolu yi moo doon ndénkaane Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram. Waaye lii nga xam ne chiit yi ak suufiyanke yi indi nañ ko ci lislaam, loolu yi ñoo ngi ko tuxalee ci waa ahlul kitaab. Te loolu yi mooy dëggal li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi, te mooy ñeenteelu tegtal bi: la tattabi'unna sanana man kaana qablakum xadwa alquddati bilqudda. Maa ngi waat ni, waat naa ni dingeen toppi, dingeen jaar ci yoonu ñi leen fi jiitu woon. Waaye du ngeen yam ci loolee, waaye dingeen leen topp toppin wu tar ba mel ni fitt ni muy toppee moroom ma, fitt ni muy toppee moroom ma, dingeen ko toppee ñi leen fi jiitu woon. Bal nee na bu ñu duggoon sax ci kàmbu mbëtt, di ngeen fa dugg fekk leen fa. Ñi leen fi jiitu woon, bu ñu duggoon sax ci kàmbi mbëtt, di ngeen fa dugg fekk leen fa. Te kàmbu mbëtt lu xat la, kon nag lu ko gën a yaatu taxul ñuy wax. Moo tax Yenente bi sallallahu alayhi wasallam bi waxee xadiis bi, gaa yi daal di koy laaj: waaw, al yahuda wan nasara, ndax li nga jublu ci ñi ñu fi jiitu woon mooy yahud yeeg nasaraan yi? Xanaa yahud yeeg nasaraan yi ngay wax ne dinañ leen toppi? Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: faman? Ne leen faman? Waaw, budul ñoom ñan lañ? Ñoom rekk ñoo leen fi jiitu woon, yahud yeeg nasaraan si. Lépp lu ñu defoon ñoom di ngeen ko defi. Lépp lu ñu defoon. Lii ab règle la boo xam ne Yonent bi sallam wax na ko. Lépp lu ñu defoon rek Yéen xeetu yenente bi sallallahu alayhi wasallam di ngeen ko defi. Moo tax na mu amee woon ci ñi fi jiitu woon ci di ŋàññi yenente yi ak di leen wax ju ñaaw ci nit Nuux ak Huud, ak di bund xataal ñi àndoon ak ñoom, ñoom Saalix ak Muusa ak Isa. Noonu lay amee kadalika ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo xam ne di nga gis ñuy ŋàññ saxaaba yi, muy siit yi ñu leen waxoon léegi, ak ñoo xam ne dañuy xeex ak ñoñi waa ahli sunna, di leen xeex saa su ne, di jël aw lor ak wax ju ñaaw di ko teg ci ñoom saa su ne, comme na mu amee woon bu njëkk. Moo tax Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala wax ci bi muy shara kitaab tawxid, mu ne: fa kullu sharrin wa macsiyatin wa kufrin waqaca fi lmaadin sayaqacu fi hadihi al umma mithlahu, li qawli nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di tudd xadis bi, mu ne lépp loo xam ne mbon la, mbon mbon ak ay wala weddi Yàlla wu amoon ci ñi fi jiitu woon, noonu lay amee ci xeet wii di xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne li waral loole mooy li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne di ngeen leen toppi, waat naa ne di ngeen leen toppi, da ngeen jaar ci yoon wañu jaaroon, comme ni fitt di toppee morom ma. Mu ne ci beneen xadiis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: laa taqumu saa xatta tattariba alayaatu nisaai Daws ala dil xalasa. Xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari, xadis bu wér. Mu ne saa du taxaw mukk, àdduna du tukki mukk ludul jigéeni giir gi ñuy tuddee Daws. Daws qabila la, giir la ci giiri arab yi. Seen cosaan Yemen la ak fi frontière ak Yemen ci dëkki Arabie Saoudite. Waa Daws seen jigéen ña, àdduna du tukki mukk lulul dangeen leen gis ñuy jaamu, dellu di jaamu xërëm bi di Dil Xalasa. Dil Xalasa ab xërëm la boo xam ne Yàlla bi mu yónnee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko màbb, jëlee ko fi. Waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni àdduna du tukki mukk lu dul qabila bi di Daws, giir gi di Daws, dinañ delluwaat, seen jigéen ña di delluwaat di jaamuwaat xërëm boobee. Mu waxaat ci beneen xadis comme ni muy ñëwee inshaa Allahu taala: laa taqumu saa xatta yalxaqa xayyun min ummati bilmushrikin wa xatta tacbuda fi aamun min ummati al awthaan. Saa du taxaw mukk, saa du taxaw mukk ludul dina am ay giir ci xeetam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat ci bokkaalekat yi, bokk ci bokkaalekat yi ak di jaamu xërëm, ak di jaamu xërëm. Kon mbokki jullit yi, lii borom téere bi buntalee téere bi, li yëpp ay tegtal la ci xadiis Aïcha radiyallahu taala anha. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax kadalika: laa tadhabu allayali wal ayaam xatta tucbada allaatu wal uzza. Xadis boo xam ne al imam Muslim soloo na ko. Mu ne guddi yi ak bëccëg yi duñu jeex mukk, maanaam àdduna du tukki mukk ludul ñaari xërëm yi di Allaat ak al Uzza, nit ñi dinañ dellu di leen jaamu, waliyaadu billah. Xam ngeen ne Allaat wal Uzza bokk na ci xërëm yi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee fekkoon na leen fi, jëlee na leen fi woon, ñu màbb leen, jëlee leen fi. Waaye wax na ni àdduna du tukki mukk lu dul nit ñi dañ delluwaat di jaamuwaat Laat ak Uzza, di jaamuwaat xërëm. Kon lii boroom téere bi buntalee fii ne am na ci xeet wi ñoo xam ne dinañ jaamu ji ay xërëm, bal ñoo ngi ci jaamu xërëm.
Lu dëggu la, tegtal yu baree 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 bari ñëw na di ko tegtale. Kon lépp loo xam ne nii rek jiitu woon na, amoon na ci xeet yu jiitu woon, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni xeet wi dinañ leen topp ci loolee. Kadalika mu waxoon ne lislaam day dafa tàmbali woon nekk lu tumuranke, dina delluwaat nekkaat lu tumuranke, dina delluwaat nekkaat lu tumuranke comme na mu tumuranke woon ba muy doog a ñëw. Bada al islaamu gariba wa sa yacuudu gariban kama bada. Tumuranke googee nag delluwaat na. Am na ci jullit ñi tey ñoo xam ne dem nañ ba xàmmeetuñu lan mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak lan mooy bokkaale ak Yàlla subhanahu, waliyaadu billah. Te Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni woon yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu génnee nit ñi ci bokkaale, yóbbu leen ci wéetal borom bi tabaraka wa taala. Bu demee nag ba bokkaale googee nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee woon na ko fi lu jiitu mu fi jóge, bàyyi fi lislaam goo xam ne gu set wicc la, lislaam yaatu, comme ni muy ñëwee insha allahu taala ci xadis bii di ñëw, xadis Thawbaan. Mbir yi dina demaat, dina demaat, di demaat, comme ni mu ko waxee, ba tumuranke daal di ñëwaat, tumuranke daal di ñëwaat. Waaye lan la waxoon ba mu waxee loolee? Bada al islaamu gariba wa sayacuudu gariban kama bada. Daf saa teg ne fa tuuba lil guraba, aljana day texe day ñeel na ñey tumuranke di ànd ak diine. Moo tax yow sama mbokkum lislaam, yow sama mbokkum jullit, yow sama mbokkum pas-pas, yow sama mbokkum manhaj, jaar ci yoon wi nga xam ne fi la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon moom ak i saabaam, ngel la waay nanga ci ngoy ngoyin wu dëgër, nanga muñ ci yoon woowee, donte ne ku tumuranke nga, donte ne yoon woowee yoon wu tumuranke la, donte ne ñëw wuuteeg yoon wi bari nañ lool. Ngel la waay ngoy ci ngoyin wu dëgër, matte ko say dëgëj, comme na ko yenente bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane woon, ngir nga mën a bokk ci ñey texe di ànd ak tumurankeeg diine. Fa tuuba lil ghuraba, nga bokk ci ñiy texe. Bu mu metti rek wala subahaat di la dikkee fu nekk, lu ëpp ci nit ñi wuuteeg yow, lu ëpp ci nit ñi di dal ci li nga nekk, lu ëpp ci nit ñi di ñaawal la nga nekk, ba nga am benn deng-deng mbaa benn sikki sàkka. Kon mbokki jullit yi, ci jotaay tey bi dañuy yem foofee. Ci bii di ñëw insha allahu taala ñu indi juróomeel tegtal bi nga xam ne boroom téere bi indi na ko ci bunt bi, ci leeral ne am na ci xeet wi ñoo xam ne dañuy jaamu ay xërëm comme ni mu amee woon bu jëkk. Yàlla nanu ci Yàlla subhanahu wa taala musal, musal ci mboolem jullit ñi, waaye yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala saxal ci wéetal ko ba keroog ñu koy wuy ji. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.